Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen nuyu di ziyaare ñëpp. Waa daayira Touba Milano ñoo ñëwoon tey indil leen li nga xam ne mooy wàccaayu màggalu 2008, ñi nga xam ne noonu lañ ko waajale lu jiitu bis bi yegsi. Kon mooy li ngeen di gis, maanaam kenn ku nekk ni ngeen ko gisee am na ci loo jàpp loo xam ne lii moom ngay yëngu muy sax mat. Ñu nekk ci wàllu waañ wa di jàppale soxna yi, gis ngeen ko noonu, ñu nekk ci wàllu xolli laaj yeeg soble yi, ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllu xasida yi, ñuy yëkkati di yëkkati, ngeen koy dégg noonu, ak ñi nga xam ne ñoo nekk it ci wàllu bibliothèque bu ci kanamee di ngeen leen dégg ñoom ñëpp, kenn ku nekk yëkkati say kàddu. Ñi nga xam ne moom lañ tënkee liggéey bi di ko waajalee bisu màgg bi muy màggalu Tuuba.
Waaw, ñoo ngi nuyu ñëpp di siyaare, maanaam te itam di ñaan suñu borom doole xiiwal bu baax a baax a baax, ñu teewe ay diwéni diwén. Fii nag moom mooy kër Sëñ Tuubaa bi nekk Milan, maanaam fii ñu nekk nii mooy bibliothèque bi. Bibliothèque bi nag moom comme ni ñu ko gisee, maanaam ñu ngi ci sàkku lépp loo xamante ni ko dem Touba soxla ko, maanaam ci lu wàllu téere wala lu mel ni ay téere xam-xam wala cassette, war nga ko fa am. Boo ñëwee fi war nga ko fee am, ndax day loo xamante ni kër Sëñ Tuubaa la. Ci kaw loolu moom la ñuy dox nii ak ñi nga xamante ni moom la ñu Yàlla boole ñu ànd ak ñoom liggéey bi, ku mel ni sama jëwriñ Modou Mbaye Thiam nga xam ne wàllu kii moo ko féetewoo, ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko séq te ña nga dem Sénégal, ñoom ñoo séq liggéey bi di ko doxal daal. Ba tax na lépp loo xamante ni daal moom waaye soxla woon na ko ci lu jëm ci wàllu téere, muy ay xasaayid wala alquran, Yàlla dogal na am na ko fi daal, wax dëgg Yàlla. Te ñoo ngi ciy def sunu kéemtalaay kattan ak fu ñu ko mën a lijjanti yoo, ndax dem nañ fi ba France di fa wuti ay bagages ci indi, te dara waru ko lu may yaatu liggéey Sëñ Tuubaa daal. Loolu moom mooy li nga xam ne mooy doxin wi. Lépp loo xamante ni jóge na ci itam moom ci bibliothèque bi, lépp ma ngi delluwaat ci liggéey Sëñ Tuubaa, muy kër Sëñ Tuubaa yi.
Bëggoon a laaj yéen fi mu ne nii, comme que bibliothèque bi xam nañ ne léegi mi ngi Milan, am na taalibe yoo xam ne ni xamuñu ko woon. Wala bu nga xamee tamit mën nañoo utale bi bis yi nga xam ne da ngeen koy ubbi. Ñu bëggoon nga leeral nañu ci cassette bi bis yi nga xamante ni di ngeen ko fi ubbi, bu ko def taalibe yu bëgg a wecceeku ci xasida yi waa kaamil yi ñëw fi daal.
Waaw, comme ni ñu koy waxee, bis bi moom mooy maanaam guddi àjjuma gi nga xamante ni moom la ñu amal daayira Sëñ Tuubaa bi, li commencé ci daanaka 8 heures ba min bi ña ngi fi. Lépp lu fi waay soxla boo ñëwee dinañ la ko baaxee bu fi amee. Ginnaaw guddi àjjuma gi, dimanche dañ fi tase, comme tey jii nga xamante ni lu topp ci 3 heures ña ngi fi ba heure bu ñu ñaanee. Ak altine ginnaaw 7 heures ba 10 heures ña ngi fi. Ñetti bis yooyu moom Yàlla dogal na ba ñu ubbee barab bi ba léegi, saa yu ku ñëw di nga fi fekk kenn ci daara ji loo xam loo fa soxla dinañ la ko mën a baaxee. Loolu moom na ko fi moom la ñuy doxee ba fi mu ne. Jërëjëf.
Léegi ma xam ku bëggoon a maanaam def commande ci cassette yi wala kaamil yi wala xasida yi, nu muy def ba jokkonteeg yéen?
Waaw, loolu am na ay numéro yoo xamante ni ñi Yàlla dogal ñu ngi fi yëngu am nañ ko. Lu mel ni sama numéro, ku ko soxla, maanaam da ngay def 334 39 18 725. Boo ma woon, boo soxla li nga wax, li nga soxla ci ay bagages, soo ma ko waxee dinaa la mën a wax ni ñuy def ba nga am ci. Man boobu numéro mooy sama numéro, man Mayacine Dione. Am na keneen ki fi nekk muy mun Mbay Caam, numéro ma ngi ni 329 70 66 940. Moom itam boo ko jotee loo ci soxla mën na la ko baaxee.
Ni ngeen ci taxawee nii ren?
Waaw, ku baax, ñu ngi ziar bu baax te jégalu nag. Waaw, waañ wi ren moom daanaka dañuy am benn fànn bu ñu ci bëgg a doxee ren.
Waaw.
Maanaam boo gisee sax maanaam soble bi nii nga ko gis nii, góor Yàlla yi xolli ko ba noppi, dañ ci maanaam jënd lu xaw a takku.
Maanaam ren dañoo bëgg a taxaw ci màggal gi taxaw goo xam ne maanaam gàllankoor yi ci daan am yëpp dañoo bëgg maanaam mu wàcc ñu daal. Ba maanaam boo xoolee fi mu nekk nii, carotte geeg soble geeg maanaam li ñuy war a jënd yëpp dañ cee jënd nombre. Te maanaam dañ daan am toujours gàllankoor maanaam ci togg bi.
Waaw waaw.
Ci cin bi maanaam booy xool cin yi ngay gis ñu jógee ci Sénégal la jóge. Ñoo xam ne sa waaw, cin yi Sénégal la jóge.
Ko defaree.
Waaw, parce que dañuy am chaque fois problème ci cin yi nga xam ne moom lañ daan toggee.
Kon maanaam yii bokkut ak yi fi nekkoon.
Non, bokkul ak yi fi nekkoon parce que yi fi nekkoon yu plat la. Mais yii bi ñu xoolee ne maanaam yu plat yi dañ ci am gàllankoor chaque fois parce que dañuy togg cin ba noppi di xaar benn cin ñor pour ñu tegg cin boobu tegaat beneen cin.
Yii moom ñaata ngeen ci am ni maanaam?
Bon, yii booy seet fu mu nekk am nañ ci 14 mbana fu mu nekk.
Dolli yi fi newoon.
Yooyu dolli ci maanaam yi fi nekkoon daal.
Maanaam mbirum palaat yi sax bool yi.
Mbirum palaat yi booy xool am nañ ci 100 ak lu teg fu mu nekk nii yoo xam ne maanaam lépp mi ngi nekk ci suuf, am na yu nekk ci suuf yoo xam ne tamit laalaguñ ko fu mu nekk nii daal.
Maanaam daal cent.
Cent et quelque presque, booy xool 154 mi ngi fu mu nekk nii disponible yoo xam ne Waaw, bokkul ak yi nga xam ne ñu ngi ci suuf bindaguñ ko te egseegul fii ci kaw daal.
Bokkut ak yi fi nekkoon.
Waaw, boo xoolee tamit ci ñi maanaam fi mu nekk nii benn bu nekk mën na sóor maanaam 25 kilo. Waaw, 25 kilo boo ko calculer maanaam day nekk loo xam ne nombre par rapport ak li fi nekkoon daal. Léegi dañoo bëgg jël cin yi yëpp toggee ko ba noppi dolli ci yi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Waaw, boo gisee maanaam mbirum diwlin bi boo xoolee tamit maanaam ren 100 litres lañ jënd yoo xam ne maanaam mi ngi disponible fu mu nekk nii.
100 litres bi.
Waaw, ceeb bi boo xoolee tamit fu mu nekk nii 17 sacs lañ jënd yoo xam ne benn bu nekk waaw 22 500 kilos. Yenn yi 25 kilos la doon. Ndox mi tamit booy xool ñaari banquerelle lañ jënd pour bañ ci am jafe-jafe daal. Ataay bi tamit mi ngi nii. Café bi moom ko koy saytu ma ngi koy defar këram, xam naa ne bu jour màggal bi la koy indi daal bu soobee Yàlla.
Kon daal ñi ngi am yaakaar na daal maanaam mbirum berne daal.
Waaw, beñe bi tamit am na ci soxna yoo xam ne maanaam ñetti soxnaa ngi nekk disponibilité yoo xam ne maanaam waaw ci affaire beñe bi daal. Ba nga xam ne maanaam bu bés baa danañ ko fas yéene indi.
Ci mbirum
ndékki góor, waaw, mbirum ndékki yëpp góor Yàlla yi mën koo xewle daal. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf, sant nañ la bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Waaw, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. Tey jii dëppoog 16 ci weeru safar. Ñu ngi dëgmal bisu 18 safar bi di ko màggal, muy dëppoog talaata 18 ci weeru safar. Tey jii nag mooy 16 yéen ngeen bàyyi seen yitte yëpp maanaam ñëw ci tàmbali pour waajal bis bi. Waaw, léegi loolu lu ko waral maanaam ni ngeen ko bëgg a tàmbalee nii?
Waaw, moom ni ñu koy tàmbalee rek moom mooy comme ni nga ko santaane rek. Moom ndigal moom ndigal jëfee rek, te ndigal daa jëf. Kon boog maanaam lépp loo xam ne waaye nit mën na ko si daal te lu jàmbaar ci wàllu liggéey beeg bernde lépp daal. Nga ñëw bay sa waar te xam ne waar yi moom du jeex moom. Bay la bay bàyyi la rek sa morom jël wàllam. Di sant Serigne Touba Cheikh bi rek saa su ne rek. Saa su ne ñu sant rek. Tey ñaan Yàlla taw feex daal, taw feex rek ca kaw sa kanam. Xéwal yi yokk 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 saawaan baawaan na jumaay Touba. Lamp Fall.
Kon boo bëgg a waajale nii.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu sama mbokk Baye Fall yëpp. Di leen woo ca bés ba ñu jëm talaata. Nga xam ne suba lañu war a waajal màggal bi pour war a dem ca fañ koy toggee. Maa ngi woo mbokk Baye Fall yëpp. Ku ko man rek maanaam na nga teew ci bés boobu daal fañ koy toggee, soxla nañ fi mbokk Baye Fall yi. Te di ñaanal maanaam Serigne Bara Falilou yàgg fi lool sa wér. Sëñ Cheikh Jëmb Fall yàgg fi lool sa wér. Te bu ñu fi yàggee lool sa wér, ñu ni yàgg, Yàlla nañ fi yàgg lool sa wér. Te am ay xéwal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
La ilaha illallah.
Dëgg la waaw.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Moo wóor de.
La ilaha illallah. Fall. Yàlla la ilaha illallah.
Dëgg la maam.
Yàlla la ilaha illallah. Fall. Fa Yàlla la ilaha illallah. Kii da di Baara. Ñëwoon fekk si moroomu taalibe yi ci liggéey bi Baay Faal yi fii ci Milan, ñuy waajal màggal gi 18 ci weeru safar, tey ji 16 ci weeru safar, ñu koy laaj ñoom seen gis-gis ak seen wàccaay ci màggal gi, ñoom nan lañ koy defee fii ci Milan daal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi sant sëriñ bi bu baax a baax. Wax jaraw rek Maam Cheikh Ibra Fall, di ñaan Sëriñ Saliou suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem. Di ñaan ci moom Lamine Bara Suñu borom yàggal ko fi lool ci wér ak cëram ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall. Maanaam lii nag lu gan ci yoonu Baye Fall, ndax Baye Fall moom ni ñu ko xamee rek moom noonu bis bu set noonu lay doxee. Kon nag lii moom maanaam dañuy roy rek lu gën yoo xam ne maanaam dañoo war a aw fay fi mag ñi awoon rek. Kon nag lii moom mu nekk jekk rek moom mooy yoonu Baye Fall. Ko di ñaan suñu borom maanaam nangul ñu suñu màggal. Ñu defe ko ni ko borom bëggee barkeb Xaadimu Rasuul. Te ñaan lu ñu ci ñaan rek Yàlla suñu borom nangu. Ndax màggal gi moom maanaam attanu lépp. Maanaam te ku nekk li nga ci def rek, loo ci def rek da nga ko ëmb, ndax màggal gi moom murid yëpp xam nañ seen njariñam. Te tamit xam nañ ne maanaam mooy bis gën a màgg ci ñun taalibe. Kon nag lépp loo xam ne nii maanaam bu ñëwee lépp lu suñu yittee dañ ko war a bàyyi ñëw ci màggal bi. Maanaam ni ko peut-être waxee, li commencé ci ginaar ba ci gileem, lu ci waaye am rek da nga ko def. Ndax nekk la ne kat ne maanaam mooy bis bi nga xam ne àddina li mu neex lépp neex neex lépp, saa bu bis bi dëkkee dikkee rek maanaam ña nekk àjjana danañ ko yë dana soppeeku ñoom ba yëg ne màggal Tuubaa dikk na. Kon nag loolu dara gënu koo màgg. Jazakumullah, ñu ngi sant ñëpp ngir bañ a guddal.
Wàllu waañ yi, waaye dañoo ñëwoon fi nga xamante ni duñ fekk góor Yàlla yi ñu fi defar maanaam li nga xamante ni jumtukaay yi nga xam ne nii moom la ñuy jëfandikoo pour togg mbana yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ba Sénégal. Ñu doon laaj nag ñoom nan lañ def ba am jumtukaay yi ba defar ko daal.
Waaw, salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di rafetlu seen teewaay. Maanaam di wax mbana yi nga xamante ni fàggu nañ ko, yoonu Sëñ Tuubaa dafa nekk loo xamante ni lépp la matale. Foo ko natt rek paase na ko. Waaw, ku ñu naan Sëriñ Abdou Thiam moo fi nekkoon di ci yëngatu, Yàlla dogal mu dem Sénégal. Am na beneen mbokk taalibe boo xam ne bàyyi woon na fi, mu naan Sëñ Dam Thiam. Man nag damaa ñëwoon di ko jàppale, ndaxte man ci lii laay yëngatu. Ci gàttal daal mooy yoonu murit moom lépp am nañ ko, lépp Sëñ Tuubaa fàggul nañ ko. Liñ naan nag amul tànk, amul tànk kanam, amul tànk gannaaw, tànk kanam rek la am. Ca kanam rek, ca kanam incha Allah. Loolu daal la ñu amoon. Mbana yaa ngi nii, macha Allah, liggéey nañ ko liggéey bu murite. Gis nga ko nii, wax dëgg Yàlla liggéey bu murite la moom. Waaw, gis nga ko nii.
Maanaam ci la ñuy teg mbana yi daal.
Waaw, maanaam ci la ñuy teg cin yi. Waaw.
Maanaam forme gaz la boo xamante ne bii maanaam bi mooy moom tege ci kaw.
Waaw, léegi mbana bi moom mooy tegu ci kaw. Te mbana bi bi ñuy tegu ci kaw war naa mën a sóor 25 kilo ak juróom. Waaw, attan na ko.
Mën na jël poids boobu daal.
Waaw, mën na jël poids boobu.
Léegi yéen maanaam fii ngeen ko defaree daal. Yéen a ko defar.
Waaw, fii ku ñu naan Sëñ Abdou Thiam moom moo ko fàggu. Waaw, ñun moom dañ ko ciy jàppale rek. Mais wax dëgg Yàlla moom.
Pour waajal bisu 18 fan ci weeru safar bi.
Waaw, pour waajal bis bi moom.
Waaw.
Gora Thiam la, bokk ci ndongo yi xeebu yi rek, di ndongal Sëñ Cheikh Fall, di Baye Fall.
Waaw, ñu la doon laaj ci bisu waajtaayu màggal bi, noo ko gisee tey ji di 16 ci weeru safar, ñu waajal 18.
Jërëjëf, barke Borom Touba. Xanaa di bég lool rek. Di bég lool rek, di waajal màggalu Serigne Touba gi nga xam ne defe naa tey ji ma juum mooy 16 fan.
Waaw.
16 fan nu nekkoon ci wàccaay bi, di waajal 18 fan ci weeru safar, mu di màggalu Serigne Touba. Serigne bi nag da koo tënkan ci lu gàtt rek. Nga xam ne kon jëf mënu cee rëy ba feeñ ci, jëf mënu cee tuut ba xeebu ci. Muy yaari ceeb, ginaar ak gëléem rek. Bu ci kenn def ginaar ba xeeb ko, bu ci kenn def gëléem ba naw ko. Foofu la ko sëriñ bi tënkan. Nun nag dañ di Baye Fall. Baye Fall moom ku ne xam na ne ndigal lay déglu. Ndax Baye Fall moom melokaanam lenn la. Buñ nee jógal jógal, buñ nee taxawal taxawal. Moo tax fii lañ ñu yebal. Te fa suñu fi yéenee jóg nag, te liñ ñu fi def loo matul. Joxe na suñu lépp. Barke Maam Cheikh Fall. Jërëjëf Baye Fall.
Nañ ko ci santale Yàlla, ci jaamu Yàlla ak bernde. Ci di bisu mbég, di bisu cant, di bisu bernde. Fataxta baaba shukr fi sahri safar, tayiba nafsi duna durin wa safar.